Auzu billahi mina seytaani rajiim. Bismillahi rahmaani rahiim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Yonentam ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, fu waay mën a nekk, ñoo leen siyaar ci weeru koor wu tedd wi, di leen di ñaanal jàmm ak gudd fan, wér ak xéwal yaatu, di ko sàkku ci yéen. Daaru Salaam si waaw dana seet, bu la seet la wax la sarax wala wax la sa càngaay, foo ma dem defe ko fa, nga dem defe ko fa. Tey day indi bayre bu doy waar, muy yaa wuduudu. Wuduudu rek mooy tur bi nag, yaa bi nag yaa wu ni daala. Yaa wuduudu, yaa wuduudu. Yaa bi boo ko ci déggee mooy ngay woo nit ki jox ko ca dayo ba mu amee, te suñ borom moo ëpp ñëpp dayoo. Moo tax ñu ne yaa bi yaawu ni daala, da nga mel ne yàgg ñëw ci latif, yaa latif. Kon li mooy wudut bayre la nag bu yéeme. Danga koy bind 1000 yoon, 1000 fois nga koy bind, 1000 junni yoon nga koy bind. Boo ko bindee 1000 yoon, nga def ko mu xàmbu, def ko siwo 10 litres wala siwo 5 litres, yaa xam. Boo sangoo nga dolliwaat, di ko sangoo rek. Boole ko da ngay wut nag meewum bëy, nga toqal ko ci, lu mu tuuti tuuti baax na. Meewum bëy ma loo ci toqal lu mu néew néew baax na ci meewum bëy ma, nga di ko sangoo ci kàttanu suñu borom tabaaraka wa taala. Bayre dem ko am moom, ñëpp dañ jub, góor ak jigéen. Bayre nag léeg-léeg nga wax ko nit mu def ko, du ca gis lam ci war a gis, ndax am ñoo xam seen rawaan da jur xam lam ñu war a saraxe. Waaye bayre am na ci yoo xam da nga koy xam rawaan bi li muy laaj nga saraxe ko. Boo xamee sa rawaan li muy laaj nga saraxe ko, sa seen biir sax yëpp mën naa yomb. Loolu ku ne war na koo fexe xam moom sa rawaan lan mooy saraxam nga koy saraxe. Sinon lépp looy def, bu dee rawaan bu doy waar la, bu tàng la, lépp looy def ci lu baax dala koy gàllankoor, da koy yàq. Loolu moom ku ne war na ko fexe xam sa rawaan, xam sa sarax. Kon yaa wududu bayre bu yéeme la. Bayre nag kaaraange koy jiitu, ci ni ma koy waxee tout le temps. Képp bu koy wut bayre, da ngay wut kaaraange pare nga doon wut bayre. Sinon bayre bu lépp boo ko defee ba lépp lu ñëw, mën ngaa may gàllankoor wala ay jafe-jafe. Bayre daal moom gàllaajo koy jiitu. Kon ñoo leen siyaar, leen ñaanal jàmm ak gudd fan, wér. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.